Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal suma papa Lac de Guiers numéro 2, Yàlla na ko Yàlla génnee ci barke Yonent bi, di ñaan Yàlla Tabaski bi nga xamante ne moom lañ jëm, Yàlla na Yàlla def ci li nga xamante ne moom mooy poos, Yàlla na Yàlla def xéwal suñu poos waajur yi. Xam nga, di ñaan Yàlla rek, képp ku mën a jàppale sa morom nga jàppale ko te Yàlla tax, ndax gis nañ ni jamono fu mu toll. Waaw, mu nekk message boo xamante ni nag nekkuma du yeddi kenn, mais dafa nekk message boo xamante ni ñi tane nit ñi rek ñu jàppale ñëpp, ndax réew mi gis nañ ni macha Allah ni mu méttee. Tey nag ñu ngi fi si Médina, rue lan, rue 12 angle 13 wala rue 13 angle 12. Su ma waxee loolu nag, seen xel day dem ci Mbaye Gouy Gui, mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye. Droit de réponse dafa am gannaaw ba ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye dafa de joie, mu am accueil royal boo xamante ni macha Allah waa Yaraax accueillir ko, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Bu nekk acte boo xamante ne day motiver mbër mi. Waa Médina nag ñoom ñoo woote, ndax dañoo am seen droit de république, ñoom ñoo ma woo nag ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ni moom mooy ci combat bi. Mu nekk journée boo xamante ne Assane Ndiaye production moom moo tëgg loolu. Ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Lacrose mi ngi fi, mais nag tey dama fay ñëw par le biais ki nga xamante ne moom mooy Abdou Sène, mu nekk koo xamante ne moom suma nit la, nekk nit ku baax koo xamante ni macha Allah day jàpp si combat yi bu baax a baax. Moo tax tey bu xew bu bëggee dara rek day yomb. Gannaaw ci loolu nag ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Lacrose, nekk bras droit ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui, bala ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy nijaayu Mbaye Gouy Gui di Abdou Sène. Maa ngi lay ziar, Ahmed.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Fatma Dia. Waaw, di wax ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di noyu ñu toog fii ñëpp, suñu grand yi ku ci mel ni Abdou Sène, ñu ngi koy noyu bu baax a baax. Waaw, di noyu suñu papa Mbaye Gouy Gui. Waaw, di ñaanal sama papa, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, mook mboolem jullit mu fa fekk. Di noyu sama yaay bu baax a baax, di noyu sama gaay yëpp, ñoom big laat laat limilière, laat limilière, ñu ngi koy noyu bu baax, suñu grand, suñu xarit. Waaw, yaa ma gën a xam. Di noyu Modtin moom itam, di noyu tamit Double Dof moom itam, kenn du moom, ñoo ngi koy noyu bu baax a baax. Di noyu Bawol Bawol yi, di noyu waa Medina, di noyu waa Dakar gépp gépp, Plateau, maa ngi leen di noyu ñëpp, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais tey lan moo waral woote bi?
Waaw, li waral woote bi mooy waa Yaraax rek, ku ci mel ni Was Jàmbaar, moom li muy diwoo moom xeeñu ko. Waaw. Was Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñoo ko woote.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Ñun noyoo bi sax daa mënul ñàkk, mais waruñu woon koo def. Waaw, moom li muy diwoo moom xeeñu ko. Was Jàmbaar moom kañ la fi ne daa gën ci saako bi booy gën di wax di.
Ah, Was Jàmbaar nag.
Waaw, naan daa wone, naan day wone jom ne day entraîné, naan ay ku entraîné wut nii ak nii. Moom kañ, moom kan par gi ne moo njaay la ko fi ay paa ko fi jàpp daan ko, ñaari paa ko rangale daan ko.
Ñoo ko daan.
Mu ñëw daan koo ñaak xaw ma kan ñëw boog ñoo rey ak wax na bàyyi yooyu.
Was Jàmbaar bëri fekk ndigal daan ko.
Waaye ndigal ak kañ la fi daan?
Di bëri simple.
Waay, bu ñu ruube waay.
Wax ji du neex moom, wax ji ba mu koy wax neexul, wax ji du yomb, du neex. Gënoo ñu dof, gënoo ñu ës, gënoo ñu ës. Yow wës doo jàmbaar. Yow boo doon jàmbaar fàkk tëdd, am na loo xam ne bu la micro yi tiimee sax si sa moromu mbër, am na noo xam ne doo ko waxee. Mbaye dafa wane ba trouvé lu tax mu war a bëreeg Moussa. Yow nag fi nga toog di wax, say mbokk wër la ngay wax, yaa ko fa am. Mais bu bés baa li nga waxoon nii yëpp, fexeel ba bul génnaat si réseaux sociaux yi di rus. Yow nga ne wax ji du neex, wax ji si ñun la gën a xoolal, wax ji fii la torox laa yoo, fii la buujoo.
Ambale na nag. Waxuñu la day daw de, day naaw rek. Amul aéroport, amul escale, du ñu wàcc fenn. Yaa ko fa am nag, yaa ko wax, ñun ñoo la ko wax. Wax ba war na yax di wax, wax ba dugg suñu pax sax yi du ñu warax ñuy wax. Te buñ la jàppee ba bàyyi la, nga xam ne yoole yoole fii la buujoo. Du yomb nag, yaa ko wax, du yomb. Dañ siy def nday bomb muy leer.
Loolu la demee, merci Ahmed. Waaw, bu loolu weesoo ba tey dañuy agli Weuz Diambar moom loolu muy diwoo noonu.
Mais Weuz Diambar lan la def?
ba tey
Weuz Diambar, Weuz lu mu def?
Waaw, Weuz Diambar li mu def ñëpp xam nañ ko. Gën naan ay Mbay Guy gi tapet la, moo gën a tapet si lam ji. Weuz Diambar, yow yaa gën, yow ki nga yor, yow Moussa Ndoye bi nga ne da ngay topp si ginnaawam, mooy sa tête de file, moom moo gën a tapet.
Moussa Ndoye daa mos a tapet.
Moussa Ndoye tapet la.
Day xeex, day bëre.
Waaye Moussa Ndoye di tapet, barki Alxuraanu Karim ragal la lam ji. Moussa Ndoye yaa ci gën a tapet, barki Alxuraan. Te boo dëggalee sa bopp, jël bi gën a rëy ci saison bi, ah, Mbay Guy gi dala koy daan.
Mais Moussa Ndoye adversaire yi mu bëreel, est-ce que Mbaye Guy
Moussa Ndoye adversaire bu mu bëree, Mbay Guy gi xale bu ndaw la. Moussa Ndoye ba Weuz Diambar kese bi muy bëree, xamuñu woon ne Mbay Guy gi dina am boy doon mbër boy, barki Alxuraanu Karim. Weuz Diambar daa tardé ci lamb.
Mais saa bi boobu mi ngi ci lutte simple te Mbaye Guy gi nee du dem ci lutte simple.
Simple bu ci duggee daaw la ak daaw jéeg.
Ah, mais mi compétir.
Lan lay compétir? Moom handicapé la.
Mais Mbaye neen du dugg ci
Weuz Diambar handicapé la. Mbay Guy gi det, Mbay Guy gi waaye ban dugg ci lutte simple? Mbay Guy gi di booy bu ndaw, dafay porofam, dafay porofam, yaa ngi dégg, ba agsi fi mu agsi, lan lay wut ci ay ligue de simple? Taluñu ko sax, amuñu temps bi. Ñun dañuy bëre dem ci kaw te dañuy confirmer, dañuy ñëw confirmer. Weuz Diambar, yow handicapé nga, man Ahmed Lagros maa la ko wax. Tapet nga, handicapé nga. Yow saa boo daanee dañ lay leng génne la géew bi.
Ah, Weuz gëj nañ ko lëng de.
Chaque jour ñu leng ko, chaque jour mu ne tànk yi xaw ma lana si ne. Ñun du ñu wax ak handicapé. Soo ñemee liggéey, bu fekkee ne li ngay diwoo xeeñ nga ko, barke Serigne Touba, jëlal sama avance, man duma la daan la.
Waxuma loolu nag, yéen Moussa Ndoye ngeen amal affaire, mais pas Weuz Diambar.
Mais Moussa Ndoye ba léegi wax na de, mais moom si waru lam ji la wax, waxut lu ñuy dépassé. Mais Weuz Diambar moo taxaw dépassé ñu naan ay dañu koy noq, dañu koy xaw ma lan ak lan. Li ngay wax, soo dajeeg Mbay Guy gi doo ko wax. Yow Mbay Guy gi bokk ngeen benn salle bu ngeen doon entraîné.
Nee na Mbaye nag du gis
Su Mbay Guy gi doonee tapet xam nga, bu doonul tapet xam nga.
Nee na Mbaye du gis ko.
Ay doomam donc buñ la jàppee maîtriser la. Mbay Guy gi du tapet. Loolu ku koy wax da ngay koy sori di ko wax, wala ñun dag ñuy sori di ko wax. Mais boo jag Bu si jakaarloog man wax ko, barke Alxuraan, man def la lu metti.
yéen ñeme woo leen kaaw.
Billaay walaay.
Ñeme woo leen kaaw.
Waa ñeme wu ñoo kaaw. Yéen ñeme ngeen ko te ay mbayaar ngeen. Barke Serigne Saliou Mbacké, ku si ñeme wool Fatma Dia nga wax ñaata ngay teg. Lii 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 laa la wax, nga wax ñaata ngay teg. Combat bi ñëwagut, ñu génne ko jox ko ko. Barke Alxuraanu Karim, da ngeen di ñàkk.
Kafoo leen.
Barke Serigne Touba, lu ngeen ñemee ñàkk da ngeen koy ñàkk, du ngeen am dara. Billaahi wallaahi.
Mais Ahmed Lac Rose yéen.
Combat bi fu leer lañ ko teg, suñu loxo lañ ko téye. Loolu muy def biridel yooyu mënoon nga koo naan. Sa poids bi nga andi dara baaxu si, barke Alxuraan, da ngay naxe.
Ndoye.
Te ñun mënoo ñoo nax, ñun booy bu ndaw lañ yor.
Waaw, dem Maroc.
Barki Alxuraan day naxe. Ñun ay Maroc ak yi gondi wuñu. Li am Maroc lépp a ngi Sénégal. Soo Déggoo li ma la wax, meew meew fan.
Ne meew bee leen tiital nag.
Li am Maroc, li am Maroc moo am Sénégal. Soo ñemee maîtriser sa bopp fii nii, jarut ngay dem ay Maroc. Mbay Guy gi booy bu ndaw la. Barki Alxuraan, bu tëddee di nelew sax mënoo koo ëpp doole. Billaahi wallaahi.
Liggéey na de.
Barki Alxuraan, Moussa Ndoye, Mbay Guy gi day ñëw confirmer jàll. Yow da ngaa yàgg si yoon Kan mooy delloo avance bi?
Avance bi nag. Mbaye Guy.
Mbay Guy gi delloo avance kenn xamu ko si te doo ko mës a gis. Ñun du ñu tapet, dañoo pare dem tey door a ñëw. Du yow yaa koy dégloo mu jël yow guddi yi Mbay Guy gi tollu. Billaahi wallaahi.
Combat bi buñ ko sifflé woon tey tey pare.
Combat bi xoolal li may wax lii, yóbbu leen ko VAR après. Mbay Guy gi da koy daan confirmé. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Aca.
Yow mën yóbbu doole.
Aca, Abdou Sène mi nga xamante ne macha Allah, ku ne Abdou Sène na Mbaye Gouy Gui, ñoom ñaar ñooy préparé ndoo, ñooy nekkandoo ensemble, ñooy nekk lépp. Macha Allah, mu nekk ko xamante ne mën nañu wax ne préparateur mystique am ba pare nekk nijaayam.
Duma nijaayam.
Salaan la Mbaye.
Sama mag la.
Sa mag la.
Waaw.
Waaye baax na, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay Fatma, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu sama nijaay bu baax Jeey, di nuyu Mbay Guy gi sama mbër. Tàng moo ma jëlee Géejawaay ba fii.
Lu wax ni?
Non, tàng moo fa jëlee.
Ba ngay woote xam naa da ngaa tàngoor.
Non, damaa mer. Démb ci guddi laa seetaan Weuz Jàmbaar, mënumaa nelaw. C'est que bu fekkee ne da ngay ànd ak nit mu doon mbër, doon garmi, mu fit di def lépp lu góor di def, Mbay da koy def. Li ma waxoon ci Jéey rek moo nekk ci Mbay. Ndax bu fekkee ne Weuz Jàmbaar moom bëree naa bëree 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 ba tas, ñu daan ko ba doyal, mu tourné dem dugg ci mbappat yi.
Non, ay defetam
fi daanu fi kenn. Ndigal mi mu daan bërki dem, ndigal la ko may rek.
Avant ndigal kan la daan?
Kan la fi daan? Nan la ko waayu Bombardier bi jàpp bi mu ko jàppee, lu mu ko def?
Temps yooyu xale la woon màgg.
Mais fi xanaa moom du jóg ci xale.
Non, mi ngi soog a màgg ba màggee ba tey kan adversaire.
Weuz Jàmbaar fi mu toll ci làmb, bu fi Mbay tolloo ma yóbbu ko mu tukki dem Moodu Moodu ji.
Moussa Ndoye mi moom, Moussa Ndoye mi seen mag, moom mooy xullee ci àll ba mbay dab ko. Xam nga Moussa Ndoye lan la? Péage bii 100 a fi bàyyi mbay. Bu dikkee day jaar jàll. Mbay pour ñoom Sa Thiès lañ ko préparé, ay Modou Lo, ay nii, du pour Moussa Ndoye ragal bii nga xamante ni génnul Yaraax.
Gisoo Moussa Ndoye?
Moussa Ndoye Garga 2 nu mu ko Garga Mbossé nu mu ko daane.
Mais loolu yàgg na.
Ragala ko daan mel num tonnerre la fi yoxoo su dóor ko tonnerre di daw, kooko ko may bës, mais demu fi lenn ci làmb. Nu mu def ak Sa Thiès? Sa Thiès ni mu daane Moussa Ndoye, bu ko mbay bu ko Moussa Sa Thiès daane woon mbay ma rendi ko.
Loo wax ni?
Non, bokkuñ. Ragali ku ko tax di daano rek.
Mais kii jugee Maroc indi état forme bu baax, indi ay meewam.
Eh, dama ne la Mbay mi voyage la ba.
Meew leen tiital.
Dama la wax ne la mbay voyage la ba toog. Xamal mbay yóbbu génn Sénégal day dara ci moom. Laaj ko mu ngi ne bu fekkee ne jiyee néew ko génnal mu bañ. Lu muy wuti di nga am Moussa Ndoye di génn fii nii te mën a jàkkaarloog Ameth Lagros ay maf yi.
Moussa Ndoye jarul leen génn.
Lu mu ñu koy jarale? Ñun bu ñu jotee ci combat bu ñu jaral génn wala ñuy dem feneen di nit ñi dinañu gis ñu génn. Lii génn nit mu ngi suñ kër ñu toog.
Mais Moussa Ndoye ñi mu bëreel nag, mbay guy gi bëreewut ak ñoom.
Moussa Ndoye ñi mu fi bëreel bëreewu fekk kenn.
Ndax ah non, Moussa
Nay dem li ay ñi fi bëreel ñëpp a ko daan. Ñi fi bëreel ñu am tur ñëpp a ko daan, comme fi daan. Moom booy fàttale ko naan ay jamonoy kalaax ba forme bi mu andi woon ci Modou Anta sañ na ko bëreeg mbay guy gi mi. Xanaa kon bu ñu yóbbu niw Touba.
Mais dafa dem Maroc liggéey ñëw nag wax dëgg.
Maroc naar yi demuñ fa leen, protéine la ñuy naan ñëw di xugale ko nii du dara. Meew bi ñuy sute ko du meew piir. Meew tricas la, ñun ci nag la ñu juddoo yaroo ci nag, meew original la ñuy tuur mbay.
Yéen buru suru bi daa mel ne moo leen xaw a kii di buru.
Waaye lu ñuy burusu meew bi boo duggee ci bitig bi jënd ko guux buusu fi daa am benn njëriñ lan lay di.
Mais yooyu est-ce que meew bi am différence?
Ban meew moo am différence?
Meew bi mu xëppoo ak meew yi.
Nag lañ ciy desene. Nag la ñuy desene ci meew bi.
Xool ngeen meew mi.
Non, dimbali ma, nag lañ ciy desene, ñun nag a ngi ñu yeew suñu biir kër saa bu ñu bëggee rat tuuroo.
Instant bi moom yaraax dafa xew. Yaa wës jàmbaar, yaa caatu yaraax, yaa gaay, yaa.
Yaraax ni mu yaraaxe noonu la yaraaxee di dem. Ama bu yaraax doo nga fay moom doo nga fa nekk, mais ñi des ñëpp noonu la yaraaxe di jàll.
Wës ah yow caatu yaraax fan yii def benn exploit bu extra.
Moo gën a ragal ñëpp ndax dugg na ci kalaax ba noppi delloo avance di daw. Ba mu xamee ne bu jëlee day daw lu muy jël. Xam nga dégg naa was jàmbaar nee na ñoom defar nañ seen bâtiment ba pare.
Waaw, defar nañ bâtiment.
Def nañ lépp, raax moo ci des, kii peinture moo ci des. Moussa Ndoye peinture. Moussa Ndoye ba mu yenoo si peinture ba daa daanoog moom. Du peinture.
Du peinture.
Moussa Ndoye lu muy peinture? Ab ragal mas nga ko gis muy peinture?
Mais ñi ngi naan ñoom ñaar mbay moom mi ngi naan ñoom ñi ngi koy wax mbay guy gi tapet la, mbay guy gi du xeex, mbay guy gi du bëre.
Non, xam nga lan mooy xam nga lu nit ñi war a xam.
Waaw.
Yow mënoo war a mën a dugal di xaari paas.
Daan la mën daal.
Mbay mën a daan lu muy xeex. Da nga mas a gis ci làmb ji ku fi xeex bañ na Malick Niang Ama Baldé ku xeex. Xeexut ba tas. Na Moussa Ndoye jàpp mbay duma duma ba doyal, mbay yenu ba ci kaw dóor ci suuf, ñun looloo ñu gënal.
Mais kon combat bi dafa mel ni ñoom dañ leen a gën a dugal ci combat bi.
Dañ cee dugg. Est-ce que dégg nga mbay wax? Daa bëgg làmb ji moo tax waxut. Amut jotam. Xam nga li mu seex ak Moussa Ndoye? Noppi ba làmb ja mu jàpp ko daan ko ñu dem ñibbi.
Est-ce que Moussa Ndoye nag ndax bi est-ce que seen carrière mës ngeen am adversaire bu mel ni Moussa Ndoye?
Gis nga mbër boo gis ñim tollool lay bëreel.
Mais ci armée ngeen jóge.
Non, dama ne la mbër boo gis ñim tollool lay bëree ba dabi magam. Ñun marle lañ jàpp. Marle bi ñuy bëree ak moom Sénégal gépp koo ci dékkoon ba ci man mi biñ ma dékkee dañ man lan lañ wax, ma ne leen nee nañ moo man moo dàq bëre. Ñun ñooy daan, ñun daan lañ xam de, xamuñu leneen de, nekkuñu fi di wiiri wiiri li gars yi def. Arbitre yëpp demal nga laaj leen. Mbay bo arbitre wàccee sa loxo ngeen dalante.
Moussa Ndoye nee na yéen ba ci kaw dóor ci suuf.
Non, Moussa Ndoye moom boo ko xoolee nga xamee man est-ce que Moussa Ndoye feebarut sax. Xel mi daa dem de bëti ragalam yooyu ni muy xoole nii buy xool di def nii. Moussa Ndoye di ragal.
Ne sur le plat lañ ko tegal moom.
Non, sur le plat fu mu koy jëlee?
Nee na Mbaye sur le plat bi.
Mbay mooy sur le plat. Yax yu wow koŋ la fi fekk. Bu dikkee ti ubbi sur le plat dina gis nen bu am yax.
Mais importance combat bi dafa mel ni combat bi dafa jaral mbay guy gi, maa ngi ko koy wax sànq bu ne ma instant bi waruma wax, dama war a génne résultat.
Xam nga mbay fi mu toll nii, fi mu toll ci làmb, mbay da doon wax nit ñëpp jàpp ne comédien la. Mais mbay du comédien, comédien du mel ni mbay guy gi. Yow xam nga ne ñi ne ci làmb ñëpp koo ci wax daanaka la mbay daan nangoo entraîné. Bu gëmul woon boppam, yaakaaru woon ne na am dara ci làmb, du rey boppam ba nit bu ko xoolee ne day entraîné. Mais bu fekkee ne day dugg di wax ngir neexal rek nit ñi bëgg koo jàppe comédien, mu toog ci ruqam toog li mbër yi man na ko. Am na kattan car masha Allah, am na fit, mën naa bëre, am na supporter. Yaa may dégg? Bawol bawol la, bawol bawol amul lu muy ragal. Dégg nga? Moussa Ndoye amul lu mu mën a andi ci àddina ba mu jaaxal ñu ñun. Barke alxuraan, man lu mbër mu nit am na ko téye. Man topp ma mbër de. Ku ma xam xam nga ne guy gi mooy sama mbër. Mbay guy gee sama xarit, mooy sama mbër, mooy sama doomu ndey, topp ma keneen. Lamb bu laajoon bakkan ma joxe sama bakkan te jiyee du ko yëg. Ma wax la lool.
Guy gi nag?
Non, guy gi sama mbër la.
Dama ko bëggal sama bopp. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy rëy. Mais xam nga waa Fass génnuñu wax. Ki wax mooy waa Yaraax.
Dañoo xew nag.
Waa Yaraax go non, xewuñu dara. Bu ñu xewoon Ay xale xew di daw.
war a wax nag. Ay xale yoo fa dégg màgg def jar am doole, macha Allah, téye lamb ji.
Dama ne la seen xale yooyu dañoo yéex a def jar. Yaa may dégg? Jam at yi ñu ne ci làmb defuñu jar, bi ko Mbay defee ci làmb daa def jar. Iba Mar Diop gii Mbay lay muslu. Isa xam ne Mbay mi bokk na ci ñu tax ñu dàq nit ñi ne leen dem leen arène nationale bu leen bëreeti fii.
Iba Mar Fallou Ndiaye ko daan.
Tëj. Nga ne Fallou Ndiaye ko mabal, mais Mbay ni muy def stade fii, mbër du ko fi def Iba Mar. Fii borom stade boo gis daa am borom. Mbay moom Iba Mar.
Mais xool, dafa mel ni combat bi Mbay dina def mobilisation bu garaaw ah.
Non, Mbay romb na mobilisation. Mbay moom fi mu toll nii, fi mu nekk ci lamb, Mbay àddunaa koy supporté. Xam nga Mbay boo gisee nga nekk fii ñuy wax géej waay naan mu naan bàyyi kenn moomu ko Ndakaaru, dafa xam li mu doon. Fu ne la ñuy ànd di jaar Mbay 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 Mbay. Yàllaa ko def ni mu mel, foog nit ñi nangul lool. Mais gis nga soxor. Sénégal foo gis nit jalousie baaxul ci nit. Mbay mi ni mu mel nii du moom rek. Yàllaa ko dogal ci moom. Yaa may dégg? Kon booy ànd ak moom da nga ko koy nangul. Weuz Jàmbaar foog mu nangu ne Mbay kilifaam la ci lam, ndax kilifaam lay bëreel. Non, na respecté ay kàddoom. Xam nga ñun bu ñu neexee saaga. Gënuñoo réew.
Gënuñoo kenn du ci saaga.
Mënuñoo mën dàquñoo wax wax ju ñaaw, ëpp ñu fit. Man boo ma joxoon avance Weuz Jàmbaar ma bëreeg moom spécial. Barke alxuraan, boo ma joxoon avance ma bëreeg moom spécial. Kooku daa man dara. Ndigal mi mu fi daan nii rek tax mu jéem ndigal la ko may. Man géejawaay laa dëkk. Ndigal moo ko war woon a jël rek daan nu may daane Sakop di jël Weuz Jàmbaar mi nga xamante ni daa daanoo daanoo daanu ba yàqu.
Daanu yu bari nag.
Non, li mu fi daanu bu ma ko fi daanu woon ba.
Déedéet, mais instant bi rattrapé na.
Non, bàyyi ma, dañ ko ne demal nga jàngiwaat làmb pour mu dem jàmmi mbapat. Mbay nag tollu fu muy jàngee dara, li muy def lépp a ngi ci kanamam mu di ko def.
Xaar daal ci combat bi.
Lu ñu mën a xaar, jàpp duma daan. Moussa Ndoye, Mbay du ko daan te dumawu ko. Xam nga ñoom dañoo nekk foofu di wax rek. Mbay day duma Moussa Ndoye ba pare soog koo daan.
Mbay daa mën a duma.
Jàpp dee leen jàpp lool. Mbay ñaata mbër la fi jàpp ñu naan Mbay mënu koo daan, mu daan leen. Kon ñun ñi ànd ak Mbay guddeeg bëccëg, bu ñu ne la day duma Moussa Ndoye, jàppal ne day duma Moussa Ndoye.
Pare ngeen pour teg kon ni bu Weuz nee na comme que yéen amoo leen ay tegkat.
Weuz Jàmbaar amul xaalis, jaakatab jën la.
Nga ne?
Amul xaalis, jaakatab jën la.
Mbay jaaykatu jën daa mën a.
Non, bokku day kii moom day rango, day rango. Jëndul oto, wàccewul bato, day rango. Kooku amul xaalis. Boo ñëwee Canada ma wan la conteneur yi fi muy wàcc, conteneur yi jën yi. Kon xam nga fu muy wàcc. Moom jaayul, amul. Boo ko woon tey 100 000 lay génne, bul sonal. 100 000 lay génne teg.
Xaalis weex tàll.
Dara nga naan saakam boobu mu yeno ay musóor la ciy dugal rek di waaxoo ak moom. Boo koy bu woon stade nga rus. Ku mu jaral nga doon ko wër di ko agressé, boo jàppee saak boo ko tijjee delloo ko ko.
Lu ci nekk ne?
Ay musóor a ci nekk.
Les coach la de.
Coach ñàkk fulla nag foofu la commencé.
Forcé.
Ñàkk fulla foofu la commencé.
bi mu bëree Benn promoteur ko proposé wul moo tax muy forcé boppam. Weuz, yow Tax bàyyi sa yi ngay def.
bëgg bari na.
Bi nga bëree ba léegi benn promoteur ñëw di la proposé combat, nga bëgg a dox ci maayinu gars yi. Bàyyi yooyu ngay def, da ngaa xewi. Sa mbëru morom loo koy xebete? Yow maanaam mbër mu jóg nga sikkal ko, noonu nga doon defan mbër mu jóg nga sikkal ko. Bàyyil yooyu. Gars yi ay góor Yàlla lañu ko. Gis nga nit li ko Yàlla def da nga ko koy nangul. Yow champion nga, am na loo xam naa ni rafetul ci yow. Bul daw làqu ci kenn, gëmal sa bopp.
Weuz lu mu def?
Mais Weuz lim def, Fatma Dia, Weuz lim def xam nga ko.
Mais yéen bëree woo leen Weuz Jàmbaar, Moussa Ndoye ngeen di bëree.
Non, Moussa Ndoye la ñuy bëreel. Xam nga Moussa Ndoye, xam nga ab tapet. Tapet mooy jiitali guneem ñuy wax. Moussa Ndoye ragal la de. Moom bu ñi woon mooy waxal boppam, mais xam nga lu muy bañ? Wax ba pare dem te li mu wax du ko jëfee. Weuz Jàmbaar mi wax nag duggut ci fitu Moussa Ndoye. Moussa Ndoye moom Mbay fii Iba Mar bi guddi kenn nekku fa, Mbay yóbbul koy dàllam.
Kon yéen boo leen soxla woon Moussa Ndoye mën ngeen ko am.
Moussa Ndoye. Moussa Ndoye ñun bu ñu neexoon ba muy wàcc aéroport, lan moo tax mu buub Yaraax gépp yóbbu leen aéroport? Mbay buy ñëwee aéroport ñaari nit lay àndal. Buy dem signature kenn nit lay àndal. Mbëri mu fi Mbay bëreel ñëpp ku ciy dem ànd ak 100 personne. Ragal dina def lool.
Léegi lan ngeen di teg su li ñu desee ci waxtu bareetul. Léegi instant bi yéen da ngeen di teg, nee na yéen mbayaar yi ngeen teg.
Ñaata la ñu ñemee teg?
Weuz Jàmbaar, xam nga ñun du ñun ñoo
Ñoom ngay laaj ñaata la ñu ñemee teg.
Xam nga ñun ay bawal bawal lañ. Ñun ay bawal bawal lañ. Ñi ngay gis ni jàngaluñ ñu carte xaalis. Mais am na yoo xam ne buñ ci nit dugalee rek mën nañ caa bokk. Comme ñoom ñoo toog ne nañuy teg, nañu wax li ñu am, ñu ne lii la. Yow mi ñu jël nga ñëw ñu ne la ñun itam teg nañ lii.
Yow ñaata ngeen yor? Yéen?
Non, ñoom ñun li ñu yor, yow xam nga ne ñun li ñu yor mënuñu la ko wax. Ñoom ngay wër ba xam lu ñu yor ñu ñëw.
Mais comme que ñoom dañ leen a lancé défi.
Waaw.
Neen yéen doo leen teg.
Waaw.
Ndax amoo leen fit di teg ci Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Léegi yow yéen lancé leen défi, nee leen ñun pare nañ pour teg
Léegi ne leen. Non, dama ne la ñoom lu ñu andi. Lu ñu andi man ma doublé leen ko.
Léegi 20 millions, 20 millions pare ngeen.
Non, ba Yaraax boo fa duggoon di wër ko am 20 millions doo ko gaaw a gis. Baal loolu waay.
Nga ne lan?
Yaraax boo fa duggee di wër 20 millions doo ko am waay.
Yéen a mën a génne 20 millions.
Ndax ñun dañoo mën a génne 20 millions. Mbay mi dépasse am weer day ëpp 20 millions.
Weuz Diambar ak Moussa Ndoye seen dépense day ëpp 30 millions.
Weuz Diambar ak Moussa Ndoye dañ koo sañ. Yow gisoo leen biridel yi varié yi ñu doon sutte ko, gisoo yow yi ñu doon sutte ko, xam nga ne date bi daa jeex.
Daa varié.
Daa jeex, gisoo bi mu ko sutte ko ni muy weexe nii, bu kon li mu guux da ko buusu.
Léegi yéen pare ngeen tey, pare ngeen pour génne 10 millions, ñoom ñu génne 10 millions.
Non, Yàlla xam ne bu leen neexee loolu daa ndaw, ndax xam naa boo leen waxee 10 millions, 10 millions mënuñ ko. Reliquat bi la ñuy dem kay, ñu jël lépp, jël CNG teg ko.
Non, reliquat moom doon ko teg.
Non, lu tax nga ne duñ ko teg?
Maa ngi nii, preuve à l'appui, mbokki internet yi ñuy seetaan. Yéen a fi woote wax ngeen dinaa dem après fee waxi. Léegi nag da ngeen di génne, soo génnee kay internet.
Fatma Dia, neel Weuz Jàmbaar man Abdou Sène, ne ko neel Weuz Jàmbaar man Abdou Sène. Abdou Sène, Weuz Jàmbaar, Abdou Sène nee na loo génne, loo xëy génne, ma xëy génne lu ñu toll, lu mu teg ma teg ko. Ne ko li gën a dee Moussa Ndoye dinaa ko wax moom bu combat bi desee 3 jours ma wax ko nu muy daanoo.
Ma ñëwaat fii nga wax ma.
Ma wax la nu muy daanoo.
Aja am na nga ne lan nga ci kii mu jeex daa am.
Waaw, ñun li ñu siy teg comme ñoom affaire mbayaar bi ñuy wax, nañ ci dëggal seen bopp rek, bañ a arrière. Ñun ay mbayaar lañu. Ñun Man boog man maak booy ay mbayaar lañu normal.
Yéen ay mbayaar ngeen.
Ñun dañuy carte ba bët set. Barke Seydina Mohamed, lu ñu teg si taabal ji ñu teg ko. Ñun dañuy toog si mbayaar gi ba bët set.
Léegi rendez-vous.
Waaw, rendez-vous rek après mooy loolu ñoo ko fa am, ñun dañuy dem jëli ko. Waaw, may jox gaay yëpp nag rendez-vous. Tabaski ba ca suba ga maay bëre grand combat Réfane maak Cheikh Niang bu Thiès. Waaw.
Trompeur.
Moom itam dégg naa ko muy ndelu di wax ci stade bi ñu taal lay micro. Xam nga bëgguma la woon a door. Non, bëgguma woon koo def dara quoi. Barki Alxuraan, xam nga paaga mais ci combat bi ngay bàyyee bëre si Réfane. Dinaa la kalaate lu biti ngay rëy lameñ rek di wax.
Ñu jox ki am te ne waa Abdoulahat. Waaw, aca, est-ce que doo kii? Aca laat.
Fatma Dia, naka maa lay ziar, yaa ngi si jàmm? Ah non, mais mbayaar yi nañ ñëw rek gën ñun ñu teg suñu xaalis.
Yéen pare ngeen pour teg.
Non, mais dañoo ragal loolu. Barke Serigne Bamba, ragaluñ loolu. Ñoom nañu gën a li ñu yor rek.
Ñoom ñu génne.
Mais ñun
Yéen ngeen génne, ñu def ko direct Kewel.
Mais bawol bawol bu ragal loolu foo ko gis? Ñun dañuy xëy di gont. Am li ñëpp am. Barke Serigne Touba Mbacke
saa jonn bawol bawol ko ñoo nangu.
Non, mais loolu kenn waxatu ko, barke Serigne Bamba. Mais nag woos ne leen ko mu yaru quoi, parce que lamb moom mbay ak waa ji ñooy mayante xaalis. Mais Non, mais na joxe respect.
day neexal rek.
Mais bu fekkente ne danaan ay dañu koy noq noq moom affaire u saaga la, te saaga bokkul ci làmb. Mais nit ki moom lu moon xew joxal nit ki respect, parce que mbay kilifa la. Am na ñoo xamante ni seen kilifa la, am na wax yoo xamante ni waruñu ko koy wax. Ak même bu dul mbay, nit waroo koo wax dama lay noq wala dama lay def nangam. Saaga moom warut jib fenn.
Lu ñu mën a xaar ci Mbaye Gouy Gui?
Bëre daan ñibbi, incha Allahu rabi.
Dina yomb ci moom?
Non, mais lu yomb amul ci àddina. Àddina moom loo nekk yombul, mais dañ koy gém to mbay gém na ko to gém nañ dañ koy jëli, incha Allahu rabi. Yàlla ragaluñ lool.
Seen lan ngeen tàggatoo bu subaa incha Allah waa Yaraax dina waa Yaraax.
Non, waa Yaraax moom fi mu toll li ma leen di wax, li ma seq ak ñoom mooy jàpp daan rek. Waaw, di nuyu gars yi fi ne nekk ñëpp, di nuyu waa Medina gi nga xamante ni fi la mbay nekk, ñu yaatal ko def ko comme seen doom ji ñu jur. Di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu am jàmm. Tabaski gi ñu jub, Yàlla may ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekk ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax nag Kewel TV nga xam ne sama télé la, Kewel Info nga xam ne sama télé la, man maa ngi koy ñaan Yàlla mu def ay télé télé télé, ndax moom njëriñu Fallou Ndiaye sama njëriñ la. Nit yow mii da ngaa doon nit ku baax, bu la neexoon biñ la waxee nga ne mënoo ñëw, mais biñ la waxee da nga ne loo jàppoon da nga koy bàyyi nga ñëw. Di la ñaanal nga am fanu gudd, am borom kër bu baax ci yow. Di ñaanal Papa Dia, Yàlla may ko ndam lu rëy. Lii nag ma ko génneel Papa Dia, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy rëy, ak Papa Boy Jinne Macca Mbay Guy gi, ñooñ maa ngi leen di ñaanal. Di ñaanal njambaan mu am combat, ndax sama doomu ndey la, na nga génne lool.
Baax, mbër yëpp say xarit.
Waaw, loolu am na, mbër yëpp samay xarit lañ.
Après moom sa xarit lañ.
Waaw, loolu am na.
Ñëwaatal si man.
Yow déet, yow wax nga li ngay wax ba pare.
Dama ne la wax bi man wax bi taxawal balaa ngay wax booy taxawal. Waay yéen da ngeen mel ni waa Yaraax ñun ay booy déglu leen ni ñu wax. Wax ji tontu bi face aux caméra encore ba tey. Dama ne la wax ji gars yi ñuy wax nii dañoo yaru. Gars yi dëgg la, fii ñun dañu yar, daa am ñu am yarin, am teggin si doxin ak si waxin. Noonu la amee ñu rakkaaju naan ay kaana kaju toog seen level gën a aju. Wax bi moo neexul, moo tax tontu bi du gën a neex. Fii kenn gënu fi doon kenn góor, fii kenn gënu fi doon kenn jàmbaar war a réel ku nekk am.
Ba ngeen pare. Waxuma pour ay yuuxu wala ay zi wala ay zin, waxuma pour loolu de. Wax ji moo neexul si xol, te lu jóge si xol, si xol lay dellu. Man wax ji ni ma ko waxee woon laa koy waxaatee. Bul ànd ak nit rek, ay caméra tim la rek. Ñun Sénégal ñoo ko bokk, Sénégal ñoo ko bokk. Fii du Mauritanie, du Congo, du Espagne. Lamb ji nu mu metti metti, nu mu metti metti, bu jeexee ça restera le Sénégal, c'est le Sénégal qui gagne. Mais
Président supporter.
Président des supporters. Président des supporters, waaw.
Waaw, man leen rek laa wax, mbayaar yi nee dañuy teg seen xaalis, seen xaalis ngeen di teg fa jeexal la. Ñun Mbaye Gouy Gui rek la ñuy topp. Moussa Ndoye du nee nga da nga saf, booy bi mooy saf saap toj kaani paccal lingom. Wër na Serigne Touba Mbacke, fii kekk la ndool du fi bonde. Wër na alxuraan, suñ la jàppee nga xam ne xaalisu làmb sa yoon nekku si, sob rek la si dugal. Wër na alxuraani karim.
Président des supporters, ah, di leen jaajëfalaat. Looy wax? Bàyyi bàyyi rek.
Barki Seydina Mohamed, dañuy ndelu rek, dañuy ndelu rek, ndelu la ñuy def rek.
Ah, yow yaa waroon a bëreeg Demba Balde.
Merci beaucoup nag, ñuy daw di daw rek.
Demba Balde sama séeri la.
Sa chéri la.
Waaw.
Te nga xaa bàyyi ñëw ci man, bàyyi ko ñëw ci man, bàyyi ko ñëw ci man. Kooku yaramam dafa am code. Nangu naa sa jabar ji nag.
Déedéet, yow man nangu naa.
Mbay gi Yow di nga nangu par force, par force.
Demba laa nopp de.
Billaahi di nga nangu par force.
Léegi loo wax?
Tiima kat kese sa.
Nan la yow?
Man dama laa nopp comme moom ni la nobee, man noonu laa la gën a nobee. Te Mbaye Gouy Gui man du ma ko seetaan, du am, du ma ko seetaan sama fit bi naan tëf tëf. Man Mbaye Gouy Gui su ma koy seetaan du ma màcc bekk suukar, du ma def dara, tàngal rek laay màcc di doxantoo moom.
Ah, tàngal day dindi stress.
Day dindi stress, mooy mais mooy baax baax bi. Kii nii lay aw.
Léegi suukar tàngal luy différence bi?
Xamoo luy différence ba mu jàpp. Su jàppee mu jeex.
Léegi yàgg Demba seen combat bi
Comme lu ñu naan Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko, Ndakaaru bàyyi kenn moomu ko, loolu dëgg la. Mbaye Gouy Gui xam nga la lañ ko sant ñun, nay dem entraînement rek. Ah, bason yi moom noonu. Arbitre génn si saako yi moo ñu fa téye. Barki Seydina Muhammad, buddi ba ci kaw ngay gisaat. Xam nga kee dañ koy plaqué, dañ koy man yow rek laa nopp.
Mbokk yi tox na dañu doon suivre sur Kewel Info. Gis nga dañ doon doxantu ci Médina gannaaw ba ñu woowee ñu waxtaan ak ñoom. Kon li may rek mu nekk journée boo xam te ni warul yomb. Assane Ndiaye, bawol bawol bu mag bi, di fête 20 ans de carrière am, kon munul yomb. Bañ gannaaw bañ jógee Médina dañuy dem fee ca xola ca jën ya, lakk jën wala ñu def suppu jën. Ah, suppu jën da ciy baax, moom mooy supp. Waaw, ba am ndox mu ba pepe suba am ndox mu bari ak kaani ndox li ngom. Xam nga après mooy loolu journée Assane Ndiaye daal mu nekk journée boo xam te ni waa làmb ñëpp nañ si jàpp. Kon li ñuy wax rek, làmb ji commencé na, da du bés bu ndaw. Di jox gaay di daje prochainement incha Allah. Sama cadreur nag dañoo xiif.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico.